Sallallahu wa sallama ala rasulillah sayyidina wa mawlana Muhammadi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci jataay bi, di jiital ci nuyoo yooyu kilifa jataay bi, a Cheikh Ahmadul Badawi ibnu Cheikh Mamadul Fadil, di nuyu njabootam gi mu fi nekkal ñëpp, mbokk yi, dëkkandoo yi, mboolem ñi fi teew, góor ak jigéen, ñoo ngi ziyaare ñëpp, di nuyu ñëpp, di sant suñu borom tabaraka wa taala bu baax. Ni ñu koy faral di ubbee, muy moom mi ñu may xéewaluk fekke ak xéewaluk tal, mu ñaari xéewal yoo xam ne moo tax ñu nekk ci jataay bi di def lii ñu def. Xéewaluk fekke suñu borom tabaraka wa taala rek moo ko yor. Bakkan yi doomu aadama yépp ci loxoom la nekk. Saa bu ko soobee nam ko binde woon la koy jëlee. Ñun ñim fi bàyyi, ñu fekke woon daaw, Yàlla dogal ñu fekke waat bis bii ren, du ay pexe moo ñu fi bàyyi, du kàttan moo ñu fi bàyyi, du doole, du xam-xam, du ab juddu, du alal. Borom bi la soob rek subhaanahu wa taala mu bàyyi ñu fi. Yàlla ñu fi yàgg bàyyi, ñu yàgg ko fekke at yu bare bari. Diggante daaw ak ren bare lool ñu fekke woon daaw ci fekke wuñu ren. Ñooñu it du seenu yaafus, du seenu judd bu suufe, du seenu néew alal, du seenu néew kattan. Borom bi subhaanahu wa taala la soob mu jële leen fi. Kon kum may xéewal googu nag, Yàlla na Yàlla jéggal ci yaram leen. Kum may xéewalu fekke kon war nga koo sant bu baax a baax. Ñaareel mooy xéewalu tal. Am na ñu fekke bis bi nii ñu ko fekkee, waaye teluñ suñ jataay bii nii ñu ko tale ak lu leen ko teetal. Kon ñoo ngi sant suñu borom tabaaraka wa taala bu baax a baax, di ndokkeel sunu xarit, sunu mbokk a Cheikh Ahmadul Fadil Ibnu a Cheikh Abdul Fatah ci bis bi nga xam ne moom la woote ca at mu jot mu woote ko ca, muy lu ma xam ne moom lu ko ñor la, lu ko yitteel la. Di ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu yàgg koo woote ca ñu yàgg ko ànd ak moom, bokkam yi koy wuy si di yàgg ko wuy si, ànd ko ak moom. Xam naa waxtaan wi ni ko Sëriñ Saliou wax dana tënk incha Allah taala, fas yéene ko jëme ci loo xam ne jataay bu ne yittewoo na ko, waaye rawat na jataay bii, ndax jataay bi li mu wundu ak mbokk kese la. Saa boo geesoo jataay bi, boo xoolee wet goo xool rek gis ne ay mbokk ñoo fi daje, ay mbokk ñoo ànd bis bi, ay mbokk ñoo bokk di dundal bis bi. Kon waxtaane ci mbokk baax na lool ngir ñi ko xamoon daan ko dundal, fonkoon ko, ñu fonk ko, jàpp ko, dundal ko ni ñu ko daan dundalee. Ñi nga xam ne nag xëy na mel nañ ci ni man, dese woon nañ ko xam wala dese woon nañ ko fonk, ñu gën cee bàyyi xel bu baax a baax. Mbokk yi, ak mbokk day lu borom bi tabaaraka wa taala fonk lool, doxale ci coobareem nii mu demee. Sunu borom tabaaraka wa taala moo bind doomu aadama yépp, bind ko yomb, bind leen yomb ko lool. Bu ko neexoon moom borom bi tabaaraka wa taala, kenn du bokk kenn dara, kenn du bokk kenn dara, kenn du am ndey, kenn du am baay. Ni mu bindee Aadama alayhi salaam, mënoon naa wéyal noonu ba ko neexoon moom borom bi tabaaraka wa taala. Aadama amul ndey, amul baay. Yàlla mënoon naa def loolu bu ko neexoon, kenn du am ndey, kenn du am baay, bañ naan la jokkal sa meen wala jokkal sa geño, muy wetu ndey wala wetu baay. Bu ko neexoon it mën naa def doomu aadama yépp ñuy jóge ci góor kese, yoonu jigéen du ci nekk, nga xam ne kenn du am ndey, baay kese lay am. Ca mën na ko subhaanahu wa taala, ca wane na ne mën na ko, ndax Xawaa mi ngi ko jëlee ci Aadama alayhi salaam, alayhim assalaam. Bu ko neexoon wéyal loolu, kon boobaa wetu geño kese la ñuy jokk, wetu baay képp la ñuy jokk, waaye wetu ndey kenn du ko jokk. Safaan ba noonu, ni mu bindee Isa alayhi salaam mu am ndey ci amul baay, bu ko neexoon nit ñëpp di am ndey, jigéen dong di am doom, yoonu góor du ci nekk. Kon wane na ne ñett yëpp mën na ko, teewul mu bàyyi fa yooyu yëpp nag, Def yoo xam daf ko boole ci asunan al kawniya, muy faw jigéen ak góor doom di sosoo seen diggante, doom yooye ñuy tudd seenu mbokk, naan diwa jur diw, diwa jur diw, diwa jur diw. Loolu bokk ci yi nga xam ne juróom yi lislaam di sàmm, yi nga xam ne sharia da koy sàmm, bokk na ca mooy askan. Askan bu yàlla boyaloon rek doomu aadama yi ni mu def jur gi, kon boobaa dana jafe lool nga ne maag diw ñoo bokk nangam, maag diw ñoo bokk nangam, ndax jur gi mënuñoo am loolu, ndax ni leen yàlla boyale. Kon doomu aadama la yàlla jël tànn ko, terale ko nag moom ab sëy di dox ci diggante bi, ñu mën a xam seenu mbokk nu mu doxe, ba noppi mu digal leen nag ne leen sàmm leen ko. Wax na it sàmm ko danañu ko laaj, sàmm ko danañu ko laaj. Ba noppi wax na ne moom mi laaj nag umpale taxul muy laaj, waaye mi ngi ñuy fuglu, xam na li ñuy def, xam na li ñuy wax, xam na li ñuy doxale suñu diggante. Ku rafetal xam na moom borom bi tabaaraka wa taala, ku ñaawal xam na. Damay faral di wax ne ak mbokk moom rafetal ko moom fi mën a nekk, jokk ko ak ñaawal ko kenn mënu koo dagg. Ak mbokk kenn mënu koo dagg. Munoo dem ba ci yàgg nga ne maag diw bokkatuñ dara, ki nga bokkal baay, lu ngeen juyoo juyoo, lu ngeen ñàkk a déggoo ñàkk a déggoo, mënut a tax nga ne maag moom bokkatuñ baay, baay moom yéen ko bokk. Man ngaa ñaawal nag diggante bi, du ma ko nuyoog, du ma ko faaleeg, du ma dem këram ak xeet yu mel noonu, mën naa nekk, waaye nag taxul nga mën a dagg mbokk gi dox seen diggante. Kon mbokk googu dañ ko war a fonk. Borom bi tabaaraka wa taala wax ne bismillahi rahmaani rahim, yaa ayyuha nnaasu ttaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladi tasaaluuna bihi wal arham inna allaha kaana alaykum raqiba. Kon borom bi moo woo wane nii la bëgg doomu aadama doxee, mu sàmmlu ko ba noppi nag bëgg ku ko jokk, ba noppi nag ne dana ko laaj yawmal xiyaamatil akbar. Kon war nañu góorgóorlu ba ku nekk ci ñun bu ñu laajee sa diggante sa mbokk nga fekk na rafetal nga diggante bi. Borom bi tabaaraka wa taala waxaat ci suur ci alxadisul qudsi yi, wax ne moom de moom moo bind mbokk ci turam bu ñuy wax arrahman, ci la xare arrahim muy ak mbokk. Wax ne ku ko jokk mu jokk la ba yomal xiyaam mu tabbal aljanna, ku ko saf ku ko ñaawalit noonu, waliyaadu billah. Kon jokk ga rek mooy rafet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne wax bokk na ci tax a gudd fan jokk ak bokk, bokk na ci tax am barke jokk ak bokk, bokk na ci tax a wér jokk ak bokk. Yu baree bari wax na ci yoo xam ne day wone moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jokk ak bokk da koy def. Moo tax ñu ku nekk war a jokk ak bokk. Ñu tënk ngir waxtu wi duñu may yenn détails yi lool, waaye dañuy wax ci yenn yi nga xam ne day dëgëral ak mbokk, yenn yi dëgëral ak mbokk, wax ci yenn yi nga xam ne day yàq ak mbokk wala da koy ñaawal. Mbokk yi ak mbokk day yu bari man sa ko ci wax muqawimatul xayaat al uxawiya yu bari la, waaye man sa ca tënk yi rek. Ba ca jiitu mooy at-taaruf, mooy xamante. Ay bokk dañoo war a xamante, bokk yi bokk lañ bokk buñ ko bëggee sàmm faaw ñu fexe ba xamante dox seen diggante. Nit ki nga xamanteelut munoo dox li digg la war sa diggante ak moom, kon faaw xamante am. Moo tax ay bokk dañoo war a jéem a góorgóorlu ba xamante am, at-taaruf am. Inna xalaqnaakum min dakarin wa untha wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'il li ta'aarafu. Kon yàlla moom moo bëgg ñu xamante. Xamante boobu kon nit ki war ko góorgóorlu diggante bi ak mbokkam. Lépp luy mën a dëgëral xamante googu nit ñi dañ cee war a góorgóorlu. Mag ñi nag ëppoon ñu sens ci wet googu. Mag ñi ñoom da nga daan gis ku dëkk Njaambur, kee dëkk Kajoor, kee dëkk Saalum, ñuy ay doomi bàyyi, waaye ñëpp xamante. Non seulement dañuy xamante, waaye seenu njaboot dañuy xamante. Amuñu woon suñu téléphone yi ñu am, amuñu woon suñu WhatsApp yi ñu am, amuñu woon jumtukaay yi ñu am, seen oto yi ñu am amuñ ko woon, waaye dañ daan dundal seen mbokk ci façon boo xam ne danañ fexe ba ñëpp xamante. Nga xam ne ku daje ak nit da nga xam ne diw mii sa mbokk la ci nangam. Daan ko tabax tabaxin yu yéeme ngir xamante kooku am. Da nga daan gis borom kër yi, juróomi borom kër wala lu ko ëpp, ñooy bokk benn ëtt bu ñuy añee, ñooy bokk benn ëtt bu ñuy añee, donte ku nekk yaa ngi sa kër, waaye dañ fexe ba njaboot gi nañuy bokk benn barab bu ñuy dajee di fa añee, ñu xam ne ñii ñoo bokk liñ bokk. Bu ñu demee ba soree, Ba mënuñoo bokk añ. Korite ak Tabaski moom lu mën di xew kër diw lañ koy defee, ñëpp daje, doom yëpp, njaboot yëpp daje fa ngir ñoom ñu xam liñ bokk. Loolu ma ngi daan def. Ñun nag maal asafi shadid mbokk yi, malheureusement léegi dañuy gis ñaar ñu bokk benn baay, seeni doom xamante wuñ, buñ dagee woon duñ xamante. Ñaar ñu bokk benn baay, seeni njaboot duñ xamante. Waxtaan naa ko fi Ndakaaru bis boo xam ne dañ ne ma am na lu gën a doy waar loolu. Ñaar ñu bokk benn baay ci xamante wuñ am na. Man ñu amee mu ne ku takk soxna di ko nëbb soxnaam, wala bokk ku takk soxna ci ñoom ñaari soxna yi jubóowuñ, kenn nanguwut a fekki morom ma, kenn nanguwut a nuyoo ak morom ma, kenn nanguwut a seq ak morom ma dara, seen ñaari njaboot yooyu kenn du seeti morom ma, duñ xamante. Ci loolu mbokk yi lu doy a doy waar loo xam ne war nañ cee jéem a bàyyi xel ne al maanaam li jiitu ci ay mbokk mooy nañu xamante, mooy nañu xamante. Kon lépp luy tax mbokk yi xamante nañ ci bàyyi xel. Jamono ji li muy xat-xat, xeeti tour de famille yi ñu def, xeeti groupe de famille yi ñu def ci réseaux sociaux yi, bu ko xeeb. Saa bu ne nag mën nga caa xamanteeg sa mbokk moo xam ne xamantewu leen woon. Ca nag loolu moo tax nga mën a jokk bokk dox seen diggante. Lu lay faral di wax ne même ci tour de famille yi, boo gisee léeg-léeg bu ñu dagee tour de famille, da ngay gis groupe bu dend gu nekk ña xamante woon na, da ngay gis kuy jéggat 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 ba dem ñam jaxasool miinanteeg ñoom, toog ak ñoom. Loolu muy jariñ, yow da ngaa war a toog ci diggante boo xam ne xamoo fa kenn, kenn xamuloo fa, ci bala nga faa jógee fexe ñu xam la nga xam leen. Loolu ngay doylu ko. Waaye bu dee ña nga xamoon dong ngay toogal, ña nga xamoon dong ngay waxtaanal, boobaa doo dolli ko kenn ci jotaay bi. Ca loolu amul njariñ. Moo tax kon xamante moo ci jiitu. Bu taaruf jàllee, ataahud moo ci tege, mooy nemmi konte mbokk yi. Nemmi konte ay bokk dañuy nemmi konte, dañuy seetante. Bokk day nemmiku mbokkam, mata bàyyi xel lool. Mbokk day nemmiku mbokkam. Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ne woon na mbokk mën naa ñett mbokkam waaye mënu koo ñett. Mbokk mën naa ñett mbokkam waaye mënu koo ñett. Nee na mbokk mën naa gën ay bokkam waaye mënu leen a génn. Mbokk mën naa gën ay bokkam waaye mënu leen a génn. Nee na mbokk mën naa ëpp la ay bokkam waaye mënu leen a ëpp nag. Mën ngaa ëppale say bokk alal wala xam-xam wala daraja lu mu doon, waaye mënoo ëpp say bokk, mënoo leen ëpp. Nee na mbokk mën naa raw ay bokkam waaye bu ànd ak mbokkam aw doxinam du rafet. Moo tax kon am mbokk day fexe ba ànd ak ay mbokkam. La koy taxam am nag bokk na ci mooy nemmi konte mbokk yi. Mag ñi ma doon wax, bu ñu masaan bay ba mbay mi ba farmanku ci tool yi, dañuy takk seen fas ya, teg seen teg ya, ñii war seen mbaam ya, jóge Saalum jëm fan, jëm Bawol wala jëm Waalo, ku ñuy seeti seen mbokk sàngam la ñuy seeti. Looloo daan am. Nga xam ne dañuy fexe ba rawaat, maanaam yi takke ak mbokk dañ koy dëgëral. Moo tax mbokk daa war di nemmiku mbokkam. Nemmiku jëkki mooy seeti, boo ko mënee dee ko def. Bokk sa mbokk dee ko nemmiku, dee ko seeti, ak jamono ju mën a doon. Bu Yàlla dogalee amoo jotu genn gi ni nga ko bëggee, bul ko teggi bokk, bul yàkkamti waale jege mbokk, am occasion ne kër diwa ngi nii, lu mu gàtt gàtt dem fa, dugg fa, ne ko dama fee jaaroon rek doon la nuyu jàll. Ak am solo. Moo tax nemmi ko googu kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax ci ne bokk na ci li dundal ak mbokk lool. Lay faral di wax nag ne nemmi googu nag saa buñ ci waxtaan danañ wax ne mat nay bàyyi xel nag ñu jëfandikoo teggin yi, teggin yi nemmi ko. Ndax léeg-léeg mbokk dem ba mu yàgg, Yàlla mu Yàlla baal, waaye xaw a soof mbokkam ngir ñàkk a jëfandikoo teggini nemmiku ga. Ma nga def lu baax waaye nag da ca ëppal wala na mu ko defee baaxul. Lislaam da lay wax ne boo jàng al adabul ijtimaa'iyyatul amma, dañ naan la boo soxla, boo bëggee seeti Sëriñ Saaliw Ñang, nee ko Sëriñ Saaliw ndax ci misaal suba da nga fa nekk ay 11 heures yooyu jëm midi, moo la waaw dinaa fa nekk de, amoo benn programme génn fenn, mu déedéet du ma génn fenn. Nga ne kon incha allah suba dinaa fa jaar. Nga bàyyi ba ay 9 heures jëm 10 heures nga woo ko ne ko Sëriñ Saaliw génn ko fenn, mu ne déedéet, amoo programme génn mbaa damaa bëggoon booy génn rek ma bàyyi ba beneen yoon, mu ne déedéet génn ma fenn maa ngi fi. Insisté nga doog a ñëw, nga ne kon maa ngi ñëw. Boo ñëwee fekk da ngaa bëgg a yendu, bul ko wax ne da ngaa bëgg a yendu, nee ko man kat dama fay jaaroon di ziare. Ba mu insisté ne la toogal yendu, toogal doo dem tey kay faaw da nga yendu ni ma la namee woon, nga toog. Kon kendal gu neex ngeen di am, kendal gu neex ngeen di am, waxtaan wu neex ngeen di am. Ndax lan def moom amul benn programme, amul lenn loo ko empêché wala loo ko dérangé ci yendu gi nga ko yendul. Waaye nag wax dëgg Yàlla seet seet ne juus juus ci kaw nit, daal di wékk sa dara, daal di jël sumi sa dara wékk ci kaw porte-manteau bi wala su teg ci kaw fauteuil bi ne ko yow laa yendu si tey, fekk mi ngi bëgg a lijjanti ay programme am problème yoo xam ne sëñ bi moom génn donc ko arrangé, nga dem rek moom la bëgg nga dem.
Maanaam ni nga ñëwee moo baaxut, ni nga ñëwee moo baaxut. Boo waxee fukki baat ma wax benn baat nga naan damaa dikk léegi, ah dama koo seeti mu ni ma joxuma yitteeg, déedéet, fekk ne da ngaa ñëwut ni nga war a ñëwee. Moo tax mu bàyyi xel, da ngaa ñëwut ni nga ñëwee war a ñëwee. Loolu lu mat a bàyyi xel la mbokk yi. Waxtaana du neex boobaa. Moom laay wax ci même téléphone yi, boo munta déplacé dem seeti sa mbokk ci jëmm ak jëmm, nga téléphoné ko, envoyé ko message ci WhatsApp. Dafa neex lool nga yëkkat téléphone wax ak nit di jàmmante, ana diw, ana diw, ngeen jàmmante ba jàgg nga ne ko ah man ko dama laa gëj a dégg rek doon la nemmeeku. Ak am solo, ak am solo, loolu nit daf ko war a def. Waaye am na ñoo xam ne saa boo gisee seen numéro da ngay tiit, ndax saa boo gisee seen ab tàggale lee xale yu mel noonu rek. Waaw, loolu baaxut. Da ngay fexe ba tàmmala nemmiku sa mbokk. Dara du xew nga jël sa téléphone woo ko téléphone, nemmiku ko, wax ak moom lu yem, daal ne ko dama doon nemmiku rek ngir jokk mbokk dox suñu diggante. Ak am solo. Ni ma waxe woon ci teggin yee foofu, noonu la amee tegginu it, maanaam jëfandikoo téléphone noonu la amee ay teggin, noonu la amee teggin. Na nga waroon a seete nit, noonu nga war a bàyyi xel téléphone bi. Boo woo nit mu wuyu la, la jëkk ci teggini téléphone dañ lay wax ne la na nga wax yow yaa kii wuyu ma war a wax bismillah. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kullu amrin yubda bi bismillahi lam yubda bi bismillahi fa huwa abtar, beneen xadis bi nag fa huwa aqta. Maanaam lépp lu ñuy wax, lu ñuy séq ci tàmbali wuñ bismillah day ñàkk barke. Kon yow mi wuyu boo ne bismillah, seen waxtaan lu mu gudd gudd ak jaamu yàlla la. Moom mu ne la asalaamaaleykum, nga ne ko waaleykum salaam. Bu ne la kooku nga ne ko mën a diw, loolu teggi di wax de. Bu ne la kooku nga ne ko mën a alxaaji Njaay. Day wax ne léeg-léeg nit woo la, jël sa temps bu yàgg fekk la ci diggante bu xat, nga naan ko kooku kan la, mu naan xamoo ma, sa waay xamoo sama baat bi, sa waay enregistré woo sama numéro yi, sa waay daal yow daal sa waay, maanaam jël ci yow déedéet, wax ko sa tur rek mu jeex. Loolu islam digle, wax ko sa tur mu jeex. Boo waxee ak moom ab diirit, bala ngaa tàmbali wax nee ko ah sa waay mbaa fekk ma la nga jàpp, ndax may mën na am nga ay minutes yoo ma war a waxtaanee yow, moo la waaw bismillah mën nañu waxtaan. Waaye boo ne ko mbaa fekk ma la jàpp, fekk mu jàpp, ah kay sa waay boo mayoon tuuti de dana baax, waaw. Waaye bu ne tàmbalee woo nit ñi naturellement pour ñu ne la damaa jàpp da jafe. Waaye yow mi war a tàmbali yaa naan ko ah mbaa fekk ma la jàpp, boo jàppee ma bàyyi ba ci kanam, moo la waa bàyyi ba ci kanam tuuti dina baax, damaa jàppoon. Te nag téléphone ba bañ a yàgg, moo seeti bee ñoo yem, téléphone ba bañ a yàgg. Da ngay gis koo xam ne day dese ab ligne ba mu dese ba muy bëgg a jeex ci 24 heures yi mu xool rek lonk ko benn waaye jaaxaan ci saalam. Ah sëñ bi déedéet non waaw. Léeg-léeg nga wax ak nit ba caag mu xaw a coupé, nga daal di koy lonkaat naa la daa daggoon ci fekk ne moo coupé moom ci bopp moo nekk yitte yu mu ko fi moo nga fekk muy nelaw ñooyam. Xam nga woo nit muy nelaw nga dégg kàddu gi muy biin biinlu, ñu ne ko sa waay da nga doon nelaw, mu naa waa dama doon nelaw de, coupeel loolu rek moo fa sës. Waaye sa waay daal yaay patron rek, sa waay nelaw heure bii, sa waay coupeel nga naan kay ah kii doon nelaw. Léeg-léeg nag bu yooyu am di tegaloo di tegaloo dana mujj bu gisee sa numéro du sawar ci yow, dootu sawar ci yow, nga naan sa waay dama koy woo du jël. Du donte nag li may wax lu bari na lu yàq ak mbokk ak diggante ci téléphone yi léegi, parce que téléphone yi léegi da ngay woo nit muy sonné vide, nga coupé woote waat mu ñu ne la mi ngi jokkoo, nga bàyyi woote waat muy sonné waat vide, nga woote waat ñu ne mi ngi jokkoo, nga ne damaa bañ a jël ndax day jokkoo, gis na sama numéro boo ko waatee nangu maa jël, te fekk na déedéet. Téléphone yi léegi bu ma doon woo ci am numéro, boo yoroon si téléphone ma lay woo, fekk téléphone teg fee nga ko chargé, bu la keneen woo di nan ko day jokkoo, fekk jokkoo woo téléphone bi da nga koy chargé. Yow mi jàpp na ne day jokkoo mën naa yàq sa diggante ak nit. Moo tax nit day dogal nit ngant, booy woote jëlu la, amaana day julli ndax nekkul di jàpp, ndax téléphone nekkul ci oto ba, ndax bàyyi ko ci saal ba, ndax diw nekkul di ko chargé, ndax wutal ay ngant yu dul jeex. Waaye bul leen seytaane jox, bul ko jël muy dalaa bañ a wuyu, loolu day yàq ab diggante. Dalaa bañ a wuyu. Damay wax ne ki romb ay milliards milliards numéro nekk ci àdduna bi, mu romb numéro yëpp composé la, yaakaar naa doo ko bañ a jël, yaakaar ma da nga ko bañ a jël. Waaye nag defi ni dafa mat a bàyyi xel. Kon mbokk yi, nemmi konte daa bokk ci di dundal ak mbokk. Bokk na ci dundal ak mbokk mooy at-taawun, mooy dimbalante. Yi may wax yépp nag mbokk yi, Cheikh Ahmadul Fadil radiyallahu anhu da cee nekk ni moo sëcc yépp. Bu tàmbalee ci taaruf boobu, nee nañ bokk na ci ay jataayam ñaar ñu nuyoo, ñaar ñoo xam nuyoo nañ nii ci ab jataay, cam gis na ñoom ñaar kat seenu nuyoo gàtt na lool ca ñu ay bokk. Da daal leen daal di xamale ñoom ñaar, xamale leen li ngeen bokk ngir ñu mën ko jokk. Li ma ta bàyyi xel, nemmi ko waxe noppi ngan yi mu daan def yépp nemmi ko ay bokk la, fu mbokk ma sa nekk Sëñ Fallu fekk na ko.
Fu mbokk ma sa nekk Sëriñ Fallu fekk na ko ca. Loolu di lu am solo. Bu ñëwee ci bunt bii di buntu taawun, mooy dimbalante. Mbokk yi, mbokk day dimbale mbokkam. Mbokk day dimbale mbokkam. Ay mbokk dañuy dimbalante ngir Yàlla. Lu ñu talente ñu jàppalante ngir Yàlla, ca def ko ngir Yàlla, bañ ko def ngir lenn, waaye dañ ko def ngir Yàlla. Dimbalante ci biir bokk nag bunt bu yaatu la, bunt bu yaatu la. Day wax ne sunu mag ñi, Yàlla leen Yàlla jéggal seeram leen, ay jàmbaar lañ woon ci wàll jii ñuy wax muy dimbalante. Damay wax ne bu nit masaana nekk ba bët seet bi mooy mu taw, yoroo lu may wenn fas, fas wi daanu, doo jàq, doo rët, doo tiit, ndax da ngay xam ne wenn fas nga amoon, tey nag fas yi dëkk bépp ñooy say fas. Dañuy sot sab tool, benn bis lañ lay jiyal nga buural, benn bis lañ lay bayal ba nga setal, yaa njëkk farmanko. Yow mit ñu néew doole ci biir askan wi, yow la ñuy taxaw ci wet yëpp. Noonu leen daan def mbokk yi, mag ñi noonu leen daan def, noonu leen daan dimbalee seen mbokk. Ci yeenu kenn du ci nekk, ci yeenu kenn du ci nekk. Kon képp koo xam ne sa mbokk ngi ci ay jafe-jafe, dañ ko war ci mbokk mu nekk ci jafe-jafe ci biir famille ba mu nekk, bu ñu jokkalantee jàppalante mën naa génn jafe-jafe yi. Mbokk mën a doon, maanaam Yàlla deful benn famille boo xam ne famille bépp Yàlla def na leen ñu ñàkk lépp, amul, amul. Xanaa ñàkk jàppalante wala ñàkk dimbalante. Dimbale mbokk ma nga tàmbalee ci jàppale ko ci lim fa ci ab liggéeyam. Ci misaal, boo amee mbokk moo xam ne ab maçon la, booy tabax tabaxloo ko, comme mënoo yëkkati ab xaalis di ko jox, la nga man mooy booy tabax tabaxloo ko. Mbokk mi ab tailleur la, booy ñaw ñawloo ko. Kii ab menuisier la, booy liggéeyloo liggéeyloo ko, moo xam bois la wala fer. Loolu dafa bokk ci jàppalante ak mbokk ak dimbale mbokk, parce que bu ko ñëpp de mbokk yëpp defee noonu rek, ab mbiram dox, du sàkk ndimbal ci kenn, du sàkk ndimbal ci kenn. Waaye mat nay bàyyi xel ne ay bokk dañuy dimbalante seen biir, dañuy jàppalante seen biir, ca bañ a dimbalante koo xam ne moo wax laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal adaa. Ñaar day am al mann ba Yàlla bëgg ko, mooy puukarewu ci kaw mbokk, defal mbokk dara. Seet si gi ma doon wax léegi, seet si gi ma doon wax léegi, am na ñoo xam ne danañ bëgg a seeti nit, waaye la leen tee seeti moom mooy boo fa demee day jàpp ne da ngay sàkku ndimbal, boo fa demee da ngay jàpp ne nangam. Da ngay gis koo xam ne daan waaw diw moom xanaa daa man boppam temps yi gisuma ko de, ngir lan? Yeewi gi nga ko doon yeewi. Bu dee ñenn ñu am dignité ñi dootoo leen gis, dootoo leen gis, yaa ngi yàq mbokk gi. Moo tax ñu ne booy def, boo def nga fexe ba li ngay def nga def ko ngir Yàlla, bu ci puukarewu am, bu ci lor am. Al man bu mu ci am muy puukarewu ci kawam, bur woon ak man nangam, bur woon ak man nangam, bur woon ak man déedéet, loolu kenn du ko def. Ki ñëw diis la soxlaam sa diggante moom Yàlla, sama ngénte li day maa moom tudd ca, ah man de fii ne doy naa waar lool, nga jël 200 000 francs jox ko wala 300 000 francs jox ko, mu dem defar ngénteem. Ku ñëw boo nee la ngénte la neex na, nga naa ko waaw fii la ñëw, fii la ñëw, moom kay fii la ñëw rek ndeysaan, ñëw na fii ba ma jox ko 300 000 kay, am ba jënd na xar bu baax. Déedéet mbokk yi, li nga koy defal bu ko yàq, bu ko yàq, amul njariñ. Sa diggante la ak yow Yàlla. I'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal muminuun. Ab julit noonu lay def, waaye wërta def al ada mooy lor ko, lor ko mooy defal nga ko, dem yaa ngi ko defal lu baax, di ko defal lu baax, tax nga di ko teg ay service yoo xam ne day metti ci moom. Day faral di wax léeg-léeg nga dem Senelec wala nga Sonatel fekk fa am bàyyi diw muy fayal koo xam ne moroomum doomam la. Amaana limite li tax moom mooy dem ko amal njariñ rek, jëlu facture jox ko sa moroomu bàyyi naan ko demal fayali ma ko, dox loo service sa moroomu bàyyi ca dara warul mooy 1000 francs, 2000 francs, 5000 yi nga koy jox. Déedéet mbokk yi, yaa ngi yàq sa jëf yi nga jëf, defoo dara. Moo tax kon ki ngay dimbale da nga koy dimbale ci Yàlla tax, da nga koy dimbale ci Yàlla tax. Bokk na ci yi nga xam ne moo mën a gën a dëgëral ak mbokk nag, waaw, moo mën a dëgëral ak mbokk mooy ay mbokk yu ràbboo di dimbalante ngir Yàlla. Bu fu mu toll rek, bu amee aajo, bu amee yitte, bu wéradee, rawat na bu wéradee mbokk yi, ñun wét nit day wéradi, nit day wéradi, ñu di ko seetaan. Ordonnance 10 000 francs wala 20 000 francs tax koo faatu. Yow mi bokkam yëg nga ko, musu jaaroo ca hôpital ba yónnee woo fa, waxoo lu ci jëm, ñu tàggale ko, nga daal di yónni nagu 500 000, yónni juróomi saako ceeb, lu muy jariñ? Lan lay jariñ? Kii nekk ci xat-xat, nekk ci wéradi, nga waroon a intervenir ba intervenir jotee, Yàlla moom ak roox, waaye nag doomu aadama daa war a def la nga war a def. Demoo fa, yónnee woo fa, ci yëngu ko, waaye la nga xam ne moom boo ko defee ñëpp gis ko, moom ngay def, amul njariñ, amul njariñ. Loolu dim nekkul dim la mbokk yi.
Ne ko dimbali mbokk. Dañ lay wax, mag ñi dañ lay wax ne la bu doon da ngay may nit yére, sa mbokk boo ko doon may yére sax na nga fexe ba mu nekk yére buñ xamal yow, maanaam wutal lu bees jox ko boo ko mënee. Waaye yére boo xam ne fu mu ko solee ñu ne kii xanaa di ko may, déedéet, loolu baaxut. Booy mayee fexeel ba may nit ki loo xam ne day nekk loo xam ne lu bees ci moom lay doon. Mbokk yi, kon nañu fexe ba di dimbale suñ ci ñun, dimbalante suñ biir, loolu baax na ci lool. Mbokk yi, bokk na ci lii dimbale, lii dundal ak mbokk mooy nawlonte, nawlonte, nawlonte. Mbokk yi, situation yi nit ñi dund, rangs sociaux yi, ñi ngi teg mbir yi ci am-am yi. Classe yi nekkatul deret, classe yi nekkatul pas-pas yi, classe yi nekkatul jaamu yàlla yi, classe yi mooy am-am yi, am-am yi. Ñeneen li ñu ko tuddee barke, du barke de. Cheikhuna al Xadim sunu sang ba radiyallahu anhu nee woon na bis, dane woon mag ñi, cheikh si, adduna dafa xëpp samay loxo te yitte woowuma ko, ma di ko sànni, ma gees yem ci yéen, ma xëpp leen ko. Dégg naa yéen ko tuddee barke, waaye du ko, bu ko doonoon ku weddi yàlla du ko mos. Day wax ne bu dee barke mooy oto bu rafet, kër gu rafet, yére yu rafet, alal ju bari, kon boobaa rappeur yi ci Amérique ak basketkat yi ak footballkat yi kay sëñ bi ñooy ëpp barke yaay. Mbir mi du loolu, mbir mi affaire bi du loolu de, nattuwaay bi du loolu, nekkul loolu. Moo tax kon sa mbokk nu mën na mel nawloo ko, sa mbokk nu mën a mel nawloo ko. Am na ñoo xam ne dañ naan sa diw sa soxna yoon yàlla, waaye doo fa ñemee teg sa tànk ngir lan? Ngir seen rang sociaux dafa da ngeen a soree, écart bi am seen diggante moo tax. Pourtant deret ji nga yor moom la yor, jarul ak benn wet. Amaana sax ab jaam ko yàlla nga bu baax, bu mën a jaamu yàlla, bu góorgóorlu, waaye ñëw fa teg sa tànk. Ndax lan? Ngir fi jamono toll. Loolu mbokk yi baaxut. Ay mbokk dañuy nawlonte, jàppante ngir jëmmi yàlla. Loolu moo war, mooy li nga xam ne moo war a seen diggante. Cheikh Mouhamadou Fadal radiyallahu anhu day moom boo gisee mu meloon ni mu meloon, nga xam ne moom kuy doomi bàjjanam, kuy doomi nijaayam, kal yim daan kal, kaf yim daan kaf, bu doonoon tey dafa yëkkati, dafa jëfandikoo darajaam ci juddu, wala mu jëfandikoo darajaam ci wilaaya, wala mu jëfandikoo darajaam ci li ko yàlla jox, kon du mën a jaxasoo ñu bari. Waaye day wàcce boppam ba tolloog, ba mën a ñi mën a ñi toll ci suuf, mu mën a jariñ, mu mën leen a jariñ. Waaye am na foo xam ne bu fa ne woon tong yéeg fa, ah dana néew koo fa fekk nag, ndax day kawe. Waaye moom mooy wàcce boppam ba nga xam ne fu mbokk ñëwee rek am ci moom cër bi nga war a am. Mbokk yi, kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax ci ne ay mbokk kon ci lii lañ nekk. Dafa mel ne que waxtu yi ñu cërale woon 3 minutes moo ci des. Lu mel nii nag mbokk yi, lu mel nii war nañu fexe ba ñun ñu xam ko, di ko dund ca dundal ko ci ndaw ñi. Ci kanam tuuti, ci kanam tuuti dana jafe mu am. Waaw, mbokk mi am na lu mu junjul am solo, al musaahara bokk na ci muqawimaat yi, mooy jëlante. Waaw, lu am solo la. Am na koo xam ne de maanaam jàpp na ne moom fi mu toll ci am-am wut a jël ci ñii ci bokkam, ndax dañu amuñu. Maanaam jàpp na ne jëli ci famille diw mi nga xam ne ñu riche lañ moo ëpp daraja ci moom jël ci bokkam yii. Allahu akbar. Du noonu de bokk yi, du noonu. Mag ñi de xamoon na ni daan def ñoom, xamoon na ni daan doxale seen biir. Lu mat a bàyyi xel, musaahara lu am solo la, muy goromte, goromte lu am solo la. Dañoo am wajur wu Sëriñ Mouhamadou Rachid Ndiaye rahmatullahi alayhi daan wax lu am solo. Daan wax ne bu la ko mbokk mi jaralut, na la ko mbokk gi jaral. Bu la ko mbokk, léeg-léeg mbokk mi mel ne man du doon dara, ñàkk yitte, doye di lu nekk mu doon ko, waaye bul xool mbokk mi, xoolal mbokk gi. Kër diw de nga ne ah diw dafa mas a ñëw sama kër, diw sëñ bi diw daa am soxla ci kenn. Mu ne la bu la ko mbokk mi jaralul, na la ko mbokk gi jaral. Demal ci këram ngir mbokk gi, demal ci këram ngir mbokk gi. Diw dafa am ngénte, nga ne waxuma ko man, waxuma tuddam, kooku du wax, du ma wax xew. Waay waay yow mi mbokk, sa doom yi bàyyi la, du la wax xew, wala sa doom yi nijaay la, wala nangam, nga seet seet dem faak sa ak am personnalité. Seet dem ci xew woo xam ne sa xew la, da ngay yëg ne sa xew, ah yow de waxuma xew, waaye man xew yi de sama xew bopp, di wuti woo fa dara lu may jokk bokk. Waaye seytaane day def, da lay xañ loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu ko laajee ci adabu tahiyya, muy nuyoo assalaam, dane ku dugg moo war a nuyu kuy dox, kuy dox moo war a nuyu ku toog, ñu néew ñoo war a nuyu mbooloo, ay gone ñoo war a nuyu ay mag. Ñu ne ko waaw, ñaar ñu dage nag, ñaar ñu dage ci aw yoon nag, Kan moo war a nuyu morom ma? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ka gën a jege Yàlla, ëpp wàcc waay ci Yàlla, moo njëkk mu nuyu morom ma. Bari waat na ñaar ñu daje ñoo xam ne ku nekk day xaaral morom ma, naan xoolal mooy bu ma jaay affaire bu nuyu du ma ko nuyu. Seytaane la. Njëkkante nuyu ko, njëkkante dañ ko war a njëkkante, maanaam nuyu googu dañ ko war a njëkkante. Saxaaba yi ridwaan alayhim, bu ñu masaan dox, ñaari saxaaba bu ñu masaan dox ànd ñoom ñaar de ba ak garab dox seen diggante, ñu séxéri ko, dañuy njëkkante asalaamaaleykum, dañ ko njëkkante. Loolu mooy li ñu war a yar suñ njaboot gi. Mi ngi bëgg a doy waar nag, ndax léegi jëlee naa mbokk ak mbokk, waaye léegi fi nii moom ni ñu demee moom doy na waar, doy na waar. Gone yi xamatuñ seenu mbokk dara, gone yi xamatuñ seenu mbokk dara, ña gën a jege xamuñ leen. Ca loolu day gënul ci nit mbokk yi. Xam naa mu xaw yi mari lañ wax yi nga xam ne moom mooy safaan ba mu yi koy yàq. Waxtu yi di mayuñu dëgg-dëgg ñu soobu ja, waaye xeebante ca la bokk, ñàkk ne mi ko ca la bokk, ñàkk suturaalante ca la bokk, ñàkk dimbalante ca la bokk, yu baree bari yoo xam ne moom it day safaanu biyee. Waaye waxtu wi sëñ Saliou nee woon na ñu jël montar, ca ku jël montar sama waxtu jeex na. Ñoo ngi jégalu di sant suñu borom tabaraka bu baax a baax, di ndokkeelaat sëñ Fadilu, di yeesalaat sunu pas-pas ci Cheikh Abdoul Fatah mi sunu wasila ibnu Cheikh Ahmadul Fadil. Sëriñ Ahmadul Badawi, ñoo ngi lay sant bu baax a baax ci taxawaay bi. Wax dëgg Yàlla, xam nañ dëkk bi, xam nañ xataay bi, xam nañ lépp, waaye xam nañ it li la indi fii fi mu la toll. Ñoo ngi lay jégalu ci xat-xat bi bu baax a baax ak jotaay bi guddi bi, di jégalu kilifa yëpp. Lu ci jub ñu ngi ko sant Yàlla, lu ci dëng nag ñu rafet léegi lañ bëggoon, ñoo ngi koy jégalu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.